Salaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah. Bu dul lor kenn ci sa làmmiñ, doo lor kenn ci sa loxo, ñëpp jullit ñëpp wóolu ne yow mii lu baax rek ngay yenn jullit ñi, kookoo di jullit. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Am na saxaaba bu ñuy wax Uqbatu bnu Aamirin, dikk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na may def ba mucc? Mu ne ko dénk naa la soo làmmiñ, deel jooy waxtu wu nekk ci li nga def ci lu bon. Loolu moo di lan? Moo di Yonent bi day tere ne day bañ kenn ku ne ànd ak soo làmmiñ rek ndi mberet mberet yi, fu sa bànneex jëm nga jëme ko fa, fu sa mer wala sa bégte jëm nga jëme ko ba ngay seet dëgg di ko wax. Am na bu ñuy wax Muaaz Ibnu Jabal, laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga wax ma jenn jëf loo xam ne su ma ko defee ma dem àjjana, loo xam ne dana ma sol itam sawara. Mu ne ko yaa ngi laaj lu rëy rëy, waaye lu yomb la ci koo xam ne ki Yàlla yombal na ko ko. Da ngay jaamu Yàlla bu baax te doo bokkaaleeg moom dara. Da ngay taxawal waxtu yu juróom, di natt asaka, di war Ramadan, di aji Màkk soo ko mënee. Daal ne ko teema laa wax sax bunti yi ba bunti yiw yi. Mu ne ko ajja. Mu ne ko woor ab pakk la boo xam ne ni dalay fegal lu ne, lu bon lu ne. Saraxa itam day fay ak def lu bon, day fay bakkaar nii nga xam ne nii la ndox di fayee sawara. Julli ci guddi itam, dëkk ba ñépp tëdd nga jóg kabar di julli, loolu itam màndarga nit ñu mbaax ñi la. Daal di jàng laay ji ko suñu borom diglee. Daal di ne ko teema laa wax li nga xam ne moo boole loolu lépp, nga xam ne mooy bopp mbir mi, di digg gannaawam, di jegeenu affaire bi. Mu ne ko ah kay, wax ma ko lu mu. Mu ne ko al jihaad fi sabilillah. Jihaad mooy teg sa bopp lu ne loo xam ne lii luy jëriñ lislaam la, luy yëkkati lislaam la, luy jëriñ bindéef yi la, ngay te sa bakkan ca teg ko sa bakkan te kenn forcé wu la. Ne ko gannaaw bi yonent bi ne ko teema laa wax sax li gën a boole lépp nag téye. Mu ne ko ah kay, wax ma ko yaa Rasulallah. Mu ne ko téyel sa làmmiñ, téyel sa lii, daal di joxoñ làmmiñ fa baaraam teg ci aw làmmiñ. Muaaz ibn Jabal ne ko yonent bi, fii mu ne li ñuy wax lépp Yàlla dana nu ko jàppe. Mu ne ko wattandikul war Yàlla dana sa day tawte lépp, amul kenn koo xam ne kii da nga dem ca safara te dara yóbbuwu la ca, te du la ci yóbbu lu dul say wax. Loolu dong moo yóbbu nit ci safara. Am na ku ñuy wax Aslam ibn Axram, laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dénk ma. Yonent bi ne ko moomal say loxo. Mu ne ko waaw, boo moomul sama loxo lu may moom? Mu ne ko moomal saw làmmiñ. Mu ne ko su ma moomul sama làmmiñ lu may moom? Mu ne ko tàllalal sa loxo di ci def lu baax, te saw làmmiñ bi ci wax dara lu dul lu rafet, lu dul dëgg. Yonent bi dénk na ku ñuy wax Aba Zarrin ne ko maa ngi lay dénk ci ngay baril sa looy noppi boo xamul lu baax looy wax, ndax noppi dana fekk seytaane, dana dimbali itam ci diineem. Mu ne ko dolli ma. Mu ne ko dénk naa la nga bàyyi di tex-texe rey yu bari yu dul jeex, ndax day rey ab xol, day demee ak leer, day yóbbu leeru wat leeru ak kanam. Mu ne ko yokkaat ma, dénkaat ma yow yonent bi. Mu ne ko del wax dëgg, bu la dee rey bu la dee jëriñ lépp waxal dëgg. Mu ne ko dénkaafu. Mu ne ko bul ragal ci Yàlla ku la yedd wala ku la mere. Boo nekkee ci dëgg bul ragal kenn, bul ragal ku la mere, bul ragal ku la yedd. Mu ne ko waaw, ak larati. Mu ne ko toogal ci sa néeg, te itam sa li nga xam ci sa bopp na la doy ci li nga xam ci nit ñi. Topp ci bànn ci ayib nit ñi di wax, te xam nga sa ayib bi bopp yu dul jeex te waxoo ci dara, loolu na lu dox sa digganteeg moom. Sa del waxtaane sa ayib bi bopp, di ko xalaat sa borom, te bàyyi ayib bi nit ñi. Ana beneen dénkaane boo xam ne bi yonent bi wax na ko benn saa bu ñuy wax Aba Zarrin, mu ne ko doo ñëw ma tegtal la ci yaari, doo ñëw ma tegtal la yaari jikko yoo xam ne woyof nañu lool ci gannaaw te diis nañu lool ca place boobu bu demee yow mal xeyam. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko na nga rafetal sa jikko tey wàññi say wax, far la noppi. Géej naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ngi ci loxoom, nit deful lu gën loolu.
La su làmmiñ nag dafa cër yim nekkal ci jëmmi doomu aadama sax dañ koy ñaan bés bu ne ne ko dimbali nu ba duñ mën a mooy Yàlla. Nee ñu doomu aadama bu xëyee cër yépp dañu dajaloo ne làmmiñ wi dimbali nu de, ndax ci nu ragal Yàlla, ndax boo jubee nu jub, boo jubul du jub. Foofu nag kon fi la lislaam di sàkkoo ci jullit bi muy wattandiku tey xeex ak boppam, tey waxtaan ak boppam waxtu wu ne ci benn baat bu mu war a wax bu ne, waaye da ko gën a ci gémmiñam, bala ko wax na ko peese, natt ko, xam ne baat bi lu baax la wala dëgg la wala lu baax la ci jublu, bu dee kaf ak bu dee dëgg lépp. Wala boog baat bi, wax ji nga jëmee ko rek ci tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen baril ay wax ci lu tudd Yàlla, bu leen ko def seenu xol day ñagas, te xol bu ñagas kat day sori Yàlla te du ngeen ci xam dara. Boo leen xool itam bàkkaar yi doomu aadama yi mel na yéen da ngeen leen a yilif, walakin da ngeen xool seen bàkkaar bopp ndax ni ngeen doone ay jaam yoo xam ne dañ leen a yilif, waaye yilifu leen nit ñi bay xool seeni tooñ, dañ leen a yilif yéen, da leen xool seeni tooñ. Doomu aadama nag ñaar rekk lañu, ku nekk ci jàmm ak koo xam ne suñu borom daf koo mbugal, xeetu nattu bu man di doon. Mi ngi leen di sant ne na ngeen yërëm képp koo xam ne kay gis ngeen suñu borom teg ko aw tiis wala mu teg ko ak mbugal. Na ngeen sant Yàlla yi ñëpp itam ci jàmm, ku ci Yàlla jox jàmm wala mu jox ko sa mbokk itam, na ngeen ci sant Yàlla. Suñu borom nag lislaam bi muy sàkku ci jullit bi ne ko na ngay noppi boo mënta wax lu baax, mi ngi koy santaale sant itam ci fi saa si ci yenn waxtu wi ne ko na ngay wax dëgg. Suñu borom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn baatu dëgg fe buur bu jubul moo gën jihaad ja gën a rëy. Kon nag suñu borom ak lislaam liñ sant doomu aadama muy wax dëgg, di wax lu baax, bu mënta def loolu la muy tudd Yàlla. Suñu borom sant na lool ñi nga xam ne ñu ngi tudd Yàlla, nee leen tudd leen ma, ma tudd leen. Tudd gu nu Yàlla yi tudd Yàlla nag, bu nu tuddee Yàlla, Yàlla tudd nu. Na ngeen ma sant te bu leen weddi sama xéewal yi ma leen defal. Ñuy sant Yàlla waxtu wu ne ñu ngi ci ngëneel, ndax ñu ngi dëkk ak sunu boroom ci seeni xol ak seeni làmmiñ. Yonent bi leeral na ko, nee na bis bu ma rañaanee jëm ci arash, romb naa waa joo xam ne dañ ko nuural ci biir leeri arash ba muy rañaan. Ma laaj Jibril de ko kii malaaka la wala kii ab yonent la? Mu ne ma déedéet, kii di nit la woon koo xam ne wax làmmiñam waxtu wu ne dafay tooy xepp ci tudd Yàlla, ab xolam itam waxtu wu ne ma nga ci jàkka ya, ci jumaa ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na leen, du ma leen wax tey ngeen a déglu ma wax leen li gën ci jëf yi, gën cee baax fi sunu borom te gën cee yëkkati ko daraja. Moo li gën ci yéen joxe xaalis ak joxe wurus, li gën ci yéen dem di jihaari, ñi di reyee ñu deen rey. Ñu ne ko ah kay,